Askanu Sénégal, gàcce ngalaama patriote yi nga xamante ne seen taxawaay ci bés boobu rafet na. Ni ma ko waxee sànq, dañu ci doon ñaanal di rendre hommage ñi daanu ci yoonu xeexu démocratie Sénégal pour mu continuer taxaw, doonte ñu ngi def lépp ci régime Macky Sall pour salfaañee ko. Ñu jël ci place boobu nga xamante ne symbole la, ndax 6 octobre 2018 la ñu defoon suñu meeting foofu. Ki nga xamante ne moo nekkoon responsable organisation bi di soxna Mariama Sagna, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, ay samba booy topp ko, jéem ko sàkku, jaare fa xoj ko ba mu dee. 2018, 6 octobre 2018. Kan la fekk mu nekk procureur de la République? Nañu fàttali Sénégal ne sëñ Bassirou Gueye mii jàkkaarloog askan wi tey di lox, kenn xameewu ko, mënul xam lu mu wax mu ànd ak teey ak dal, ba mu soxla ne dama ànd ak xaal, dama ànd ak dal. Xaal àndut ak dal. Ku ànd ak xaal te dal, boo koy wax xamuloo li nga nekkee. Waaye xaal da ngay nekk ci xaal wala nga dal nga nekk ci dal, mais nekk ci ànd ak xaal nekk ci dal, ku tourmenté rek mooy wax waxu kasaw kasaw yooyu. Te looloo ko dal. Ku ne gis na ko tey, xam ne kii doomu aadama la boo xamante ne nelawam yàqu na, ndax conscience am mu ngi koy topp. Te yaakaar naa ne excès de zèle bu mu wone ci dossier Adji Sarr, ci bu mu fi nekkee procureur de la République, ak tekk tekkaaral bu mu àndal ci dossier Mariama Sall, Mariama Sagna, suñu rassemblement bii ñu ko doon defalee hommage, am na lu mu yëkkatiwaat ci xelam ba perturbé ko. Kon li ñu bëggoon rek fàttali Sénégalais yi mooy le 22 avril 2013 la ñu def sëñ Bassirou Gueye procureur de la République ba le 22 novembre 2021. Kon mbirum Mariama Sagna bu muy xew fii la ko fekk, ba bu muy dem fii la ko fekk, te taxul mu gaawantu ci gaawantu gu mu joon ànd ak instruction dossier Sweet Beauté bi nga xamante ne en 72 heures fexe nañ ba yëkkati malaanu kiiraañu président Ousmane Sonko. Mais kan mooy sëñ Bassirou Gueye? Kon mooy ki nga xamante ne ci dossier bi nga xamante ne suñu militant bu ñu siif rey ko, dafa toog tekk tekkaaral. Beneen dossier boo xamante ne Sénégalais yépp xam nañ ne waxu kasaw kasaw la, waxu tooñ, yëfu tooñ la, yëfu maa tey la, complot boo xamante ne ñëpp la ci kanam ñëpp la ne fang fangaaral. Sëñ Bassirou Gueye moom moo doon wax ak Sénégalais yi tey, bëgg Sénégalais am lu ñu ko jàppal. May fàttaliwaat beneen dossier, parce que bu ma nekkee di leen lim sax day bari. Yéen a ngi fàttalikoo affaire 94 milliards bi nga xamante ne président Ousmane Sonko, gannaaw bu mu ci defee liggéey bu mucc ay bu mu ci def, moo ko jël jéebal ko IGE, jéebal ko procureur de la République muy Bassirou Gueye mii, jéebal ko OFNAC. OFNAC dégg ngeen ñuy wax ne couleur yi sax couleuru Pastef la. Kon OFNAC boobu bi sëñ Bassirou Gueye génnee ne ñun dañu enquête 8 mois, moom tamit dafay toog enquête 8 mois. Enquête am sottiwul ba enquête OFNAC sotti, ba OFNAC jébal ko rapport bi 2019. Ñu ne li président Ousmane Sonko doon wax yépp ci ñi doon jéemal luubal 94 milliards ci suñu xaalis ñun sénégalais yi yépp dëgg la, et que dañu war a jël ñoom Mamour Diallo ak ñu mu ci àndal yóbbu leen ci yoon. Sëñ Bassirou Gueye defu ci dara. Kon bu ma taxawoon ci ñaari dossiers yooyu rek, ngeen xam ne ku doon wax ak sénégalais yi, bu dee conscience moo koy topp di ko dàqe ba mu yaakaar ne mën na taxaw ci kanamu sénégalais yi wax leen lu leen neex ñu jàppal ko ko, nax na boppam. Moo tax bu ngeen seetloo communication di ngeen ciy remarqué ñaar. Ñaata yoon la wax ne ñëwuma fi pour charger, ñëwuma fi pour charger? Ñaata yoon la ko wax ci conférence de presse am?
Loolu mooy lu mu ñu bëgg a nëbb, waaye xelam a ngi koy génne ne dafa ñëw pour charger. Yàlla def nag bu muy charger yëpp, lu mu taqal boppam moo ëpp. Beneen bi mooy rapport d'enquête interne gendarmerie bi, dinaa ci ñëwaat léegi. Jéem na koo jéem a soofantal ba jékki-jékki sax ne wóoru ko sax ndax rapport bi am na. Wax ne dem ba ca biir mu wax ne rapport bi sax yéen a ko jox solo ak président Ousmane Sonko, waaye amul solo ci enquête bi. Loolu kuy préparer opinion bi pour bu rapport bi génnee, opinion bi bañ a xam lan la def ci biir dossier bi, moo tax mu ne rapport bi amul importance. Mais rapport boo xam ne wóoru la ndax am na, nga ne bu fekkee ne am na, supposons que am na, nga yow yaa dem duggaat ci rapport boobu di wax li rapport bi wax, li fa commandant Abdou Mbengue wax, li capitaine Touré wax. Bu rapport bi amul kay yow amoo ko. Waaye ne rapport bi wóoru na ndax am na, di dugg ci rapport bi di xuus di wax li di wax nga xam ko, li di waxul nga xam ko. Kon bu ñu de toppaatee moom lu mu wax, dafa ñëw di miim njëkk a wax ne mosul woon jóg pour arrêter président Ousmane Sonko. Waaw, sénégalais yi ndax dañoo fàtte ne que président Ousmane Sonko ñu ngi ko convoqué woon le 8 février 2021. Le 7 mu def conférence de presse, moom Serigne Bassirou Gueye fàttali na ko ne du dem wuyu ji tant que yëkkatinu malaanu kiiraay muy immunité parlementaire am, ne bés buñ ko yëkkatee dina dem wuyu ji. Waaw, bu mu waxee loolu, sénégalais yi ne ñun sax dañuy ñëw sa kër pour ñu respecter sa droit, respecter sa immunité parlementaire bi nga xamante ne ñun askanu Sénégal ñoo la ko jox. Benn fan la ñu mujjee? Du yëkkati nañu maalaanu kiiraayam. Lu tax defuñu ko woon avant ñu koy convoqué? Kon biñ ko defee door di koy convoqué waat, xamoon nañu lu ñu def ñoo ko tey. Biñ ko doon convoqué te yëkkati ñu maalaanu kiiraay, mu ne leen yëkkati leen sama maalaanu kiiraay balaa ngeen mooy convoqué, ñu delluwaat yëkkati ko. Loolu mooy wane ne ñoom xamoon nañu ne que dañu war a yëkkati maalaanu kiiraayam laata ñu koy convoqué. Lu tax defu ko woon avant? Première violation. Deuxième violation bi nga xamee ne da nga ko war a def, boroom ne tant que defu leen ko du ma dem wuyu ji. Loo xëyee andi fa ay policier ba mu fees del, ñuy sànni ay grenade lacrymogène ba koy sànni ci biir këru jàmbur. Bu nekkee ñëwoo woon pour arrêter ko, lu tax nga def loolu? Bu mu la waxee ne kay du yëkkati leen maalaanu kiiraayam, nga xam ne di nga koy yëkkati, mais jour bi ñu ko convoqué, looy uti këram ak ay camion gendarme, ay policier di fa sànni ay grenade lacrymogène ba première émeute foofu lañ juddoo, muy responsabilité moom. Kon bu waxee ne du ko woon arrêté, askanu Sénégal moo ci amul, waaye loolu moo nekkoon pexem. Lu koy firnde mooy bi président Sonko toogee ba ñu yëkkati malaanu kiiraayam ci 48 heures xaw ma 72 heures, mu ne damay dem wuyu ji convocation bi. Ñu jëm ko xalal yoon, bëgg ko jaarloo foo xamante ne ay nervi kese fa nekkoon, ñu bañ ne ko bu fa jaar. Moom mu ne kenn du ko xalal fu mu jaar. Mais arrestation bu ñu bëggoon, arrêté woon nañu ko. Bu ñu ko arrêté, lu ñu ko jiiñ? Trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée. Citoyen sénégalais buy dem wuyu ji yoon, yow xaar ko ci heure bi nga ko convoqué, mais du yow yaa koy ne fii ngay jaar wala fee ngay jaar wala heure bii nga fay egg. Loolu responsabilité am la. Mais buñ ko arrêté ba pare, arrêté président Ousmane Sonko taxul nga téye ko de, te askanu Sénégal wane na ko. Ñoom ñu ko arrêté woon, ñoom ñoo ko bàyyi. Ñoom ñu defoon barricade ci buntu këram, ñoom mujjee barricade seen bopp ci palais bi. Ñoom ñu ko dem ba yóbbu ko ci biir camp caserne gendarmerie, fa la ko askan bi génnee. Kon arrêté woon ngeen kay, jéem ngeen a arrêté askan wi, tere leen, ngeen forcé arrêté askan gi, jël ko ci seen loxo. Kon boo wax bu président bu procureur waxee ne jógul woon pour arrêter, waxut dëgg. Kon bu amee benn conclusion bu ñuy njëkk a tiré ci point boobu, ndax daan nañ ko jéem a arrêté, mooy waaw, jéem ngeen ko arrêté, arrêté ngeen ko sax nag, waaye askan ngee ko jël ci seen loxo. Bi ci tegu muy jéem a mi mooy ex procureur Bassirou Gueye nee na dañ ko jiiñ falsifié PV D'enquête préliminaire gendarmerie, mooy PV d'audition bi. Waaw, ki ko ne yow yaa ko falsifié du président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko amul maqaam ak déclencher enquête interne ci biir gendarmerie. Loolu seen kilifa bi am sañ-sañ bi moo ko def. Enquête interne bu mu jeexee, mu am rapport. Rapport boobu buñ ci jotee, dañu yaakaaroon du mos a génn, du mos a génn. Bu ngeen gisee lu tax moom procureur Bassirou Gueye di jéem a discréditer capitaine Touré, dinaa ci ñëwaat léegi. Ngeen xam ne moom lu ñu ko waxal moo ko arrangé wul, parce que tantôt capitaine Touré mu jiñ ko dara, tantôt mu ne rapport bi ay agent assermenté ñoo ko def. Capitaine Touré assermenté wul woon. Kon bu waxee ne wóoru ko sax ndax PV bi am na, mais mu ne nañu supposé na am na, moom muy supposé ne PV bi am na ak amul, donc wóoru ko. Moom moo xam ne que moom auditionné wu nañ ko ci rapport bi, kon yoonam nekku ci. Mais naka la xamee ne Moussa, général Moussa Fall, auditionné wuñ ko? Bu dee moom wóoru ko ne sax ne rapport bi am na, naka la xamee ne général Moussa Fall auditionné wuñu ko? Te wax na ko ñaari yoon ci biir conférence de presse am. Yow, rapport bi wóorul na am na, nga ne bu dee am na, wóoru ma ne ndax am na, mais yow yaa ngi cité xam kan lañ ci déglu ak kan lañ ci dégluwul ci rapport d'enquête interne. Du sa yoon. Loolu mooy wane ne xam na ne rapport bi am na, liñ ko ci waxal xam na ne dëgg la, waaye arrangé ko moo tax commencé di soofantal rapport bi. Ku ci wax loo xamante ne arrangé na ko, mu ne kooku dafa arrangé wu ko, mu ne kooku dafa feebar. Koo xam ne ya am na wax na loo xamante ne jàpp ne lu ko arrangé ne, mu ne kooku moo wax dëgg. Loolu du jàll ci bopp Sénégalais yi. Wax na ne président Ousmane Sonko lu mu wax mooy li capitaine Touré wax, waaye du wax lu Abdou, du wax lu commandant Abdou Mbengue wax. Kon moom xam na li commandant Abdou Mbengue wax. Moom daal xam na kan lañ déglu ci biir gendarmerie ak kan lañ dégluwul ci rapport bi. Xam na kan moo wax lan ak kan moo waxul lan. Bay wax ne ki doon ki deno ki yëgal Sénégalais que rapport d'enquête interne am na et que daf koy setal, que di taqal ñi nga xamante ne ñoo falsifié PV yi, mu ne non, non, kooku lu mu wax yëpp dara du ci dëgg. Nee na ci capitaine Touré, parce que li capitaine Touré di wax la jàpp di soofantal. Dafa njëkk a wax ne capitaine Touré mi nga waxam mënul doy kenn, parce que moom gendarmerie daf ko radié ne mënatul nekk gendarme. Mais c'est faux. Dem leen ngeen xool l'acte de radiation de capitaine Touré, ndax da ngeen gis ne gendarmerie moo ko signé. Kan moo ko signé? Du président de la République moo ko signé? Benn yéen ay journalistes yi la, fexe leen ngeen xool lijjanti la décision wu conseil de discipline gendarmerie bi. Di ngeen xam ne nangu wuñu woon sax ñu radier le capitaine Touré, parce que dañu wax ne que il a honoré la gendarmerie par son comportement ci biir dossier boobu. Kon kooku bu dee moog Bassirou Gueye daf ci am kenn ku téye dignité, capitaine Touré la. Mënul yàq capitaine Touré, mënul soofantal waxam. Te lu muy wax nii yépp mooy jéem a préparer Sénégalais yi ba bu rapport interne bi génnee, parce que lu tax muy wax ne lu tax du génn sax, ñii liir nañ ko, ñii ñangam nangam, fa la mujjee ci rapport boo xamante ne wóoru ko ne am na. Fa mu mujjee mooy rapport bi sax lu tax publier wuñ ko, parce que ñii ñu ngi koy liir, ñii am nañu ko, jox nañ ko nangam. Kon rapport bu mu doon soofantal ne amul, dem na ba ca biir mu nangu ne rapport bi am na, gannaaw bu mu ci cité ay passage, gannaaw bu mu xamee kan lañ ci déglu, kan moo ci wax lan, kan moo ci waxul lan. Dama yaakaar ne am na ay boulon yu da waddee ci boppam ba tax na mënatul am benn cohérence. Leneen liñ ci nar a teg mooy dafa ne président Sonko dafa am ay woroo ci waxu Adji Sarr, muy ñett, am six woroo ci waxu président Ousmane Sonko. Mais est-ce que yéen fàttaliku ngeen fi gendarmerie déglu président Ousmane Sonko? Gendarmerie ci rapport d'enquête préliminaire bi déglu président Ousmane Sonko, dégluwu ko. Kon réflexion sur les faits bu enquêteur bi def, bu dee relever ay contradiction ci côté partie yi mu déglu kese, notamment la plaignante, la ko mën a def, mais mënu ko def ci koo xamante ne accusé la, dégluwu ko. Voilà moo tax bu mu leen waxee ne dina egg ci six yooyu mu lim ko, seetaanat leen conférence de presse bi, limul dara.
Parce qu'il n'a rien. Kon li wër te wóor mooy, gis nga rapport bii nii, du Bassirou Gueye mooy déterminer moment bi rapport bi di génn. Déedéet, day xaar, parce que nekkul ci loxoom, amu ci benn sañ-sañ. Waaye li ma wër te wër mooy Sénégalais yi ko nar a liir yépp di ngeen génn ci moom mi jàkkaarloo woon ak yéen di ut crédibilité, di naan man j'ai fait 20 ans mosoo ma dégg lu ne, déggal nañ ko ko lu ne. Donc bu dee un magistrat modèle, du ci moom lañ koy xool ba jàpp ne moom lu mu wax rek crédit, dañ ko war a jox crédit. Les décisions sont là. OFNAC def ko joxe joxe rapport, joxe joxe rapport, joxe joxe ay rapport ba sonn, amul lenn loo xamante ne diligenté na ko ci ba ci 94 milliards yi defu ci dara. Kooku moo bëgg ériger wu en modèle de fonctionnaire bi nga xamante ne fu mu toog li ko ci waroon yëpp mu ngi ko doon def. Non, ça passera pas. Parcours am rafetul ci bëtu Sénégalais yi. Moo tax amul lenn lu mu mën a génneeti ba setal boppam. Li wër te wër mooy ci rapport d'enquête boobu, bu ngeen ko liiree di ngeen gis ne qu'il est dit que dañ ci wax ci biir que moom première transmission PV d'audition bu ñu ko jox, lu muy woowee ay remarque di ko soofantal, remarque yooyu ñoo modifier le PV. Donc moom nangu na ne am na PV bu ñu ko njëkk a jox, mu def ci ay remarque, mais falsification nga yaayu ngoog. Yow jox nañu le PV, fekk woo enquête, PV bi delluwaat ñëwaat ci yow, andi ay photo yoo xamante ne ay photo yu salte la. Ñu ne photo gi askanal ko salon Sweet Beauté, te photo yooyu mënuñu mosuñoo am lien ak salon Sweet Beauté. Kon yow sa observation lañ jël en compte ak yeneen ak yeneen. Kon moom amul fu mu jaar ba setal boppam. Bu leen fàtte nag que moom li nga xamante ne moom lañ ko tàqal ci rapport d'enquête bii nii interne bi, ne moom la def ci procès verbalu gendarmerie bi, président Ousmane Sonko def ko ci porte plainte. Man bi ma doon déglu conférence de presse am, damaa yaakaaroon ne day génn ne Sénégalais yi tuuma yi muy wax ne dañ ko metti, mu am ay mbokk, am ay njaboot, am ay xarit, ba tax mu génn jàpp ne day setal boppam te taqal boppam la gën a def. Man li ma doon xaar mooy honorabilité boobu ak dignité boobu jaral ko mu bañ a demander benn immunité, privilège immunité. Mu ne justice yëkkati leen bépp malaanu kiiraay bi mu mën a am, ñu atte ma ci wàllum rapport d'enquête gendarmerie.